Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar. Alhamdulillah. Waaw, xam naa photo bi nga xam ne Assane Touré la. Maa ngi gis waa ji di wax ne waxu Yàlla lañu ko plainte. Xam naa loolu la bëgg a wax, waxu Yàlla lañ ko plainte, dina ko wuyu ji incha Allah. May xamle foofu rek, mbir mi moom bu fi kenn dugal waxu Yàlla ak waxu yonentaam. Ñañuy plainte waxu Yàlla ak yonentaam, ñooñe defe naa xam nañ leen bu baax, te ñooñe tey ñoo ngi leen ñañ cee jot a jàpp, ñoo ngi ci biir prison bi, te ñooy ñi woote alxuraan ak sunna. Waaye Assane Touré mii ci ay tappale ak i caaxaan képp ci la toog. Waaw, maanaam soxna si yi nga xam ne mooy Aïda Diallo, muy jàpp di dal ci kawam, di ko yàq lu mel na xeme, di ko contre, di xamle ne mbooloo mi waru koo topp ak pecc meeg ya ca ajo gi mel noonu. Daa yeb Aïda Diallo rek. Waaye bu delloo ci ki nga xam ne si moom mooy ki muy concurrenceal, muy taawu Béthio Thioune bi, muy Saliou Thioune, ana lan lay def ak i taalibeem bu ñu dajaloo guddi màggal wala bëccëgu màggal wala am ndajeem, mooy ay taasu ak i fecc. Te defe naa fecc moom ci jigéen lañ ko gën a xam ci ay góor yu sol ay grand mbubb di waddaka dal di ndagar welle. Kon defe naa maanaam ñaawlu ko ci kii góor moo gën a jekk di ko ñaawlu ci kii jigéen. Waaw, te beneen beetim daa yeb Aïda, ndax Aïda fecc mii moom la doon, xilaafa gi xilaafa ak fecc la. Waaw, ak jaxase ay góor ak i jigéen. Ana borom këram daan na ko def? Assane booba fan la nekk ba waxu ci? Borom këram fecc na ci kanamu sëriñam bi nga xam ne xalif général la woon fii, mujj ci doomi ki fàkk yoon wi. Fecc na ci kanamam ba kooko di ko muuñal, di ko reetaan, te mësu koo tere fecc mi. Lan moo teewoon mu dal ci kilifa gu mag googa ka seexal borom këram? Ndaka noonu Baay Faal yaa ngi fii, duñu julli, duñu woor, wëlbatiku weeru koor foo romb ci Ndakaaru ci tali bi ñoo ngi kar nit ñi par force, léeg-léeg di dugg ci taximaan yi, ci seen oto yi, dugal seen bopp yi, di leen laaj par force pour ñu jox leen. Circulation bi fépp ñoo nga fa, embouteillage bi ñoo ngi ci kaw péage beeg yépp. Est-ce que mas na cee taxaw di ci wax? Ñemewu cee wax, ndax xam na ne ñooñu yor nañu ay mbooloo yoo xam ne buy dof doflu ñoo ko gën a dof, daañu ko dóor ba rëq ndiggam. Moo tax mu daal di bàyyi foofa dem ci wa mbirum Aïda Diallo ak yu mel noonu, ndax gis na ne kuréel bi mu bokk ñooña dañ koo een, dañ koo een ngir mbooloo. Waaw, ñu een ko. Léegi moom ci jëmmi boppam mu ne ndegam een nañ ko, su ma fa waxee daañu ma tàcc. Loolu tax ñu di ko tàccu rek. Waaye am na ca yoon woowu ñu ci yées ñoo xam ne tey bu leen tuddoon tey ñu duma ko. Beneen bi moom balaa lijjanti benn yoonu jàmbur, yoonam wi mu bokk muy tarixa tijaan gii, a ñaata caaxaan la ci gis guddi ak bëccëg ci ay nit yoo xam ne ñoo ngi koy def. El Seex a ngi nii di woote woo ak Mahdi, léeg-léeg muy taxaw di wax naan yonent Yàlla Muhammad dama koy jiite julli ca asamaan yàgg, ba ma toogee ba mu yàgg aw ma mission, ma dem ca asamaan ya fekk fa yonent Yàlla Daawuda mu yor sa Zabuur ak wala Isa mu yor Injiil ak yeneen ak yeneen ci ay tappale yoo xam ne mbooloo mu bare ko topp. Ndax mas na cee wax? Mësu cee wax, mësu cee yëy, mësu cee yàbbi. Sénégal maanaam lenn rek am, mooy koo xam ne si maanaam gis nañu ne am na mbooloo mu taxaw bañ la ngir bëgg laa fay rek, benn waay tëbe fële di jaay ne waxkatu dëgg la, fekk du waxkatu dëgg. Kon moom lii muy wax lislaam taxul muy wax, bu doon lislaama day maasale lépp, waaye yëpp benn kuréel dong ak yëpp ndaw si moo tax. Kon bu kenn wax ne maanaam wuyi gi muy wuy ji ci lislaam nañ ko woo, ku ko wax tooñ nga lislaam. Ndax Assane Touré mi daa xamul dara ci lislaam, lu tax mu war a mën a taxaw ci lislaam di ci wax? Waaw, tous la xamul. Sénégal a yomba yomba tudde baatu oustaz rek, ndax ku wax ñu daal lay tudde baatu oustaz, waaye kii xamul dara, dara la xamul, dof buy wax képp la. Waaw, te gàttum xel di ndaw, xale bu ndaw bu gàttum xel, xamul fu muy teg tànkam, ñu di ko tàcc muy tiitaru di jayox.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Aboubacar, yow Cheikh Aboubacar, man dégloo guma si audio bi lépp de, mais dafa mel ni yow sama analyse boobu nga def dafa mel ni da ngaa dégg li ma doon wax, te effectivement loolu la. Assane Touré mi.
Man dama naan lii baax na ci moom, parce que moom naaféq la. Li nga xamante ni moom la war a dénoncer mi ngi fi am paggaay ba pare, moom sax ci yoon boobu la tënku. Yaa ngi dégg lan moo tax mu nennoo kii nii rek? Te kii nii, man pour man nga nekk taalibe moom moo gën nga nekk taalibe yeneen ñeneen ñëpp. Waaw, ndax kii boo nekkee taalibeem di nga xam ne yaa ngi ci caaxaan, waaye ñeneen ñi da ngay jàpp ne yaa ngi ci dëgg te fekk ne yow nekkoo ci dëgg. Kon Assane Touré, Aïda Diallo li mu ko def nii, man kontaan naa ci, te mooy yoon, mooy yoon, ndax dafay bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a ponkal, gën a yàq société bi, ba pare di ñëw ci moom mii, waaw, di acharné wu ci moom. Ba pare tamit xeex combat bi nga xamante moom lay jël, moom lu ci yoonam, moom dafa bokk ci yoon boobu, na ko bàyyee gi waa yoon boobu. Waaw, ñoom ñu am lu ñu war a wax vraiment. Barakallahu fiikum. Xam naa xaaral ma déglu sa audio ba mu jeex.